Mos ñee ñëw fa dolli bennoo bokk Adji Sarr, bokk nañu Adji Sarr, ñee mu lebal, ñee mu may, ñee mu fàttee fayeeku. Loolu leer na naññ na midi. Bennoo moom bokk nañ ko ba mu jeex tàkk. Yaakaar naa ne audio MC Niass leeral na li ci des nag. Lu ñuy wax moo tax ma ne la bu ñu nee côté viol, bu ñu demee tey bay woo Adji Sarr mu daa taxaw, Ousmane Sonko concerné ko lan moo lan la ñuy àtte fu mu toll nii? Mooy bakkan yu rot ak complot boobu nga xam ne audio yi dañ ko déggoon, ndax jamono googu biñ nee Ousmane Sonko setal nañ ko, dañoo xam ne plainte su ko dugaloon contre Adji Sarr du safe, ndax boobu ñoom ñoo fi nekk yoru lépp. Te yaakaar naa ne justice bi am léegi, justice bu transparent, gis nañ ko ci opposition yi. Chaque jour ñu woo leen ñu dem dem ak a ñëw, yoon am ñuy dem ak a ñëw di layti, gisoo kenn koo xam ne daf laa jaay doole. Li ñuy xeex nag mooy bakkan yu rot ak complot bi. Ousmane Sonko la ñu waxoon viol bi moo taxoon nangam nangam am. Ousmane Sonko dem nañ ba viol amul. Mais léegi nag kan moo rey ñii? Ki leen rey Adji Sarr la.
Soo paree rek may moo wax la lu ndaw. Gis nga loolu nga wax noonu.
Mais da
Gis nga Bamba.
Ah Ngom.
Wallaahi mënu leen fee wax a wax a wax ba Adji Sarr di dem ci tribunal yeeg ñëw te Ousmane
Adji Sarr nag dana dem te Ousmane Sonko du dem.
Dafa am lu lay déranger. Te loolu di la déranger moo tax ñu déggante wuñu. Question Bamba bi néew ma déggoo ko nangam, xam naa yaa ngi tontu.
Li may déranger lan la?
Noonu lay déranger moom mooy Adji Sarr. Ah, c'est l'arbre qui cache la forêt.
Déet, attention nag, dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk.
Yaa fi laaj digloo.
Pour yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan, tooguma fi ngir défendre Adji Sarr, jiimu ma koo défendre, ànduma ci.
Mais kenn
Dafa ndànk rek, déedéet, déedéet, man déedéet, man kenn du ma dugal. Dafa ndànk rek.
Xaaral ma ñëw.
Adji Sarr ànduma ak moom, défendre ma ko, jiimu ma koo défendre, waaju ma koo défendre, ànduma ci it la xewal ci réew mi. Man li ma bëgg, non Ngoné, non, dafa ndànk rek, dafa ndànk Ngoné, non Ngoné, doo ma jaxaseeg réew mi. Déedéet, lan nañ du lekk moromam te ñorut, dafa ndànk rek wax la. Déedéet, barke Billaahi wallaahi talaay, man Bamba défendre um Adji Sarr, ji ma kaa défendre.
Waaye li nga def rek laa wax.
Dañoo laaj ci fi réew mi jëm ëllëg, ma ne leen nan leen moytu dugalaat réew mi ci ay détails ak coow. Ñun liggéey réew mi moo intéressé nit ñi, mais pas ñuy demaat Adji Sarr tribunal tey, te Adji Sarr mënul dem tribunal te àndut ak Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko warul tal loolu, liggéey la war a tal. Mais défendre uma Adji, jiima ma koo défendre, waaju ma koo défendre. Yéen ñiy seetaan ngeen xam loolu d'abord. Man kenn du ma jaxase ak Sénégal.
Mais déjà, est-ce que ma laaj la benn question, ma laaj la benn question.
Waaw.
Est-ce que yow nga am en tant que Ngom Talif, de juge, de procureur, mais est-ce que tu es sûr et certain que Adji Sarr kenn mësu ko violé?
Aw ma ci dara lu ma leer.
Leerul.
Dara leeru ma ci.
Kon yaa ngi koy défendre.
Aw ma ci dara lu ma leer.
Kon yaa ngi koy défendre.
Mais aw ma ci lu ma leer. Parce que gis nga Bamba, Bamba dafa am loo xam ne xoolal, man am na lu yàq sama jullit de.
Adji Sarr, xam nga ne Ngom Talif boo seetaan Du waxi dëgg.
Déedéet, am na loo xam ne du yàq sama jullit de. Bamba, man du ma défendre lu ma xamut. Aw ma ci dara lu ma leer nag. Loolu maandu la nga ne yaa ngi koy défendre dara maa ko. Su ngeen ma bëggee def koy défendre Adji Sarr, ma quitté plateau bi léegi jóg de. Man du ma défendre Adji Sarr, barke Sëriñ Bamba.
Non, na neex. Na neex.
Su ngeen ma bëggee def koy défendre Adji Sarr, billaay wallaay, ana sama daal ma sol ko léegi. Man du ma seetaan, man non, du ma défendre Adji Sarr. Man xam nga Bamba, lan laa mënut, maanaam lu taq lu salte ñu bëgg maa taqale ak moom, loolu du ma ko nangu sama image ci àddina. Non, loolu du ma ko nangu de.
D'accord.
Man défendre ma Adji Sarr, waaju maa défendre Adji Sarr.
Da nga bëgg ay quitté
Xaw ma Adji Sarr, xaw may mbokkam.
Da nga bëgg ay quitter plateau.
Déedéet, waaw, parce que man Bamba xam na man sama image, man Bamba dafa am loolu. Bamba, non, may ma tuuti rek darmaa ko.
Ñëwal.
Bamba, man dafa am nu ma yaroo, am nu ma nit ñi xame. Bamba, man sama du ma yàq sama image. Man su may wax sama gëm-gëm laay défendre. Mais du ma Non, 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 waaw, du ma ko nangu nag.
Du taxaloo.
Non, Ngom Talif défendre Adji Sarr sama àddina xalaatuma ko. Samay doom samay nawle lañ.
Mu Ngom bu diglu woon.
Samay doom samay nawle. Non, défendre ma Adji Sarr, dañuy analyser.
Waaw, d'accord.
Dañuy analyser.
Continue.
Ñuy wax tey jii fi maanaam ci loi bii ñu war a abrogé pour haute cour de justice bi. Man ma ne leen nañu xalaat li ñuy tàmbali fan lay mujje. Est-ce que ëllëg lan lay jariñ réew mi? Parce que tey jii Ousmane Sonko mënul nekk premier ministre, teg projet nit ñi war koo liggéey, ñuy xëy naan mu ngay wuy jéeg, mu ngay dem ak dikk. Te Adji Sarr maa ko wax loolu, maa ko wax, Adji Sarr bu ñu ko indiwaatee ci réew mii di ko bàgganteloo ci tribunal yi, Ousmane Sonko du ci mucc, ndax day dem li ko Adji Sarr waxal mu koy tontu ak di ko weddee ko defaat, ndax ñoom ñaar la woon avant ay Ousmane Sonko. Adji Sarr koo xaman Adji Sarr, Adji Sarr da ngeen koo mën a génne fi ne nii, ku ko woowaat ne ko Adji ndax complot woon Ousmane Sonko mi ne dañ maa complot di ko wane li tax ñu complot ko. Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Mais quand même défendre Adji Sarr, c'est.
Jéemuma koo défendre, waajuma ko défendre, ànduma ak Adji Sarr, damay analyse sama xalaat képp. Man lu doxal réew mi laa bëgg.
D'accord, mais
te dama jàpp ne procès boobu noonu fa mu nuy yóbbu du ñu jural benn njariñ.
Mais est-ce que tu es d'accord que Adji taal na réew mi également? Wala loolu tamit ba tey d'accord ci?
Xaw ma ci dara.
Waaye bi de yaakaar naa mi ngi bëgg a am daaneel.
Xamoo ci dara.
Ñi ngi bëgg a yegg ci saara mbiram tàcc de.
Léegi Ngom, dama la koy ñaan rek.
Ta Adji Sarr taal na réew mi nga ne
Billaay billaay, fi ngeen ma bëgg a dugal du ma fi dugg. Billaahi wallaahi, fi ngeen ma bëgg a dugal. Non, Adji Sarr du ma ko xañ, du ma ko xañ, du ma ko may. C'est-à-dire man justice lañ am, justice boo amee justice, mais doo justisal sa bopp.
Da ngaa maanu daal.
Du ma xañ Adji Sarr, du ma ko may, xañuma Sonko, mayuma Sonko. Xam nga daal lan laa gëm? Procès buy doxal réew mi, mais procès bu ñuy arrière loo waat 4 at ci ginnaaw, du ñu indiwaat ay jafe-jafe, loolu taxul réew mi dox.
En tout cas, défendre Adji Sarr, mais il faut quand même respecter les familles des victimes.
Non, waaw, d'accord, man dama leen di respecté.
Non.
Mais dama ci am mbokk.
Waaw, mais Ngom tamit da nga may déglu.
Am naa ci mbokk.
Dama laa déglu parce que Déglu dafa métti.
Am naa ci ay mbokk.
Am nga ci ay mbokk, c'est-à-dire gis nga Ngom, ku mu doon yow di yow, am na koo xam ne li ko gën a gënal ci àdduna pour mu tëdd nelaw, li ko desee ci àddunaam moo ñu xam doomam ji kan moo ko rey ak ku commandité lii. Ngom, Adji Sarr mi ñu tudd du débat bi. Xam nga lan la? Dafa am lu ci rax. Peut-être li ma làkk sax nga comprendre, garab la goo xam ne moo nëbb àll bi. Adji Sarr, xam nga kaaw Adji Sarr rek la ko mooy lan? Li ci gën a tuuti mooy Ndeye Khady Ndiaye mi doon traîner justice moom ba diis, da nga ko war a dédommager, ndàmpaay da ko war a am. La famille des victimes, am na ñoo xam ne tey ñoo yoroon kër ga, kër ga dëpp nañ cin. Am na ñoo xam ne ñoo nekkoon seen yaakaaru papa wala seen yaay, kër ga dëpp nañ cin. Bu ñu fa jógee ba léegi taxawuñ ci jox leen 3000 leen togg leen ci ceeb. Foofu la ñuy waxee. Mais yow, kaawu viol bi dañ koo ber ndax kañ ko ji ñoon moom jël na joomaay def ko président.
Waxuma ci sax.
Kon viol boobu amatul moom.
Man yooyu intéressé wu ma.
Non, il faut m'intéresser la.
Non, viol ak yooyu man la ci tribunal wax bari na.
Oui, il ne Non, il ne faut pas être
Man dafa am baat gis nga. Wallaay man dafa am yu salte yoo xam ne nii man débat yooyu kenn mësuma cee dégg. Non, am na débat yoo xam ne nii mësee suma cee dégg.
Mais nag, mais Ngom, Ngom, Ngom.
mësee suma cee gis. Man dafa am débat yoo xam ne dama ko jàmbale sama bopp. Barke alxuraanul karim, xoolal. Gis nga dafa dàgg rek Bamba wallahi asim man Bamba Bamba, am na défendre, am na débat yoo xam ne dama ko billahi wallahi dama ko seexlu.
Diglu dafa metti. Diglu dafa metti, mais da ngay dégg de. Ah, da ngay
Barke alxuraanu karim, débat yooyu fi jaaroon, yàgg naa ci rajo, yàgg naa ci télé, kenn mësuma cee dégg ma débat ci parce que dama ko seexlu. Mënuma ci nekk di ci débat waat di ci ànd, loolu rafetut, jékkut. Bëgguma ko takkal samay mbokk. Ànduma ci.
Bu la fee ñëwaat di ànd ak Adji Sarr.
Ànd Non, mais Ngoné, kan moo ànd ak Adji Sarr, Ngoné, quand même?
Ah, li nga fi wax nii léegi.
Mais Ngoné mi saytaane la.
Mënu la ko woo.
Mais Ngoné dafa saytaane.
Ousmane Sonko taxaw.
Mais Ngoné, yow saytaane Non, saytaane moo tax bëgg ma jaxasee ak réew moo tax nga ne damay wax Adji Sarr.
Ba tey. Ba tey Da nga ànd ak Adji Sarr ndax bu ñu waxee ne nañu Woo Ousmane Sonko.
Mais yow saytaane nga, barke alxuraan, kii saytaane la. Kii saytaane la, yàlla xam na ne Kii saytaane la, Ngoné saytaane nga yow.
Nañu woo Adji Sarr. Waaw, loolu la rek.
Non, mais saytaane la. Non, mais saytaane la.
Amatul benn argument.
Non, Bamba, non, Bamba, plateau bi dama ci wut argument ci bu ma bëggee taxale ak Adji Sarr.
Parce que tey mënoo ne nañu woo Ousmane Wax damay écarté taxaw.
Barke alxuraan, plateau bi bu ñu bëggee ne man damay défendre Adji Sarr moom, billaay walaay du ma ko masa nangu ci àddina.
D'accord.
Ngom Taalif Maxtaar ak ni ma yàlla bindee li ma doon, ñu ne Matar ngay défendre Adji Sarr, du ma ko masa nangu, làmmiñ du lekk moromam.
D'accord.
Dugguma ci débat bi, dafa masa salte, mosuma cee bokk. Plateau bi mosuma cee toog sax ba wax waxi Adji Sarr, intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy fi réew mi jëm ëllëg. Bamba, man sama image bi ah kenn du ko takkale ak Adji Sarr nag, Bamba, wax dëgg yàlla.
Léegi dama lay laaj.
Bamba, man damaa yaroo ba ma war a yaroo, jàng la ma war a jàng, xam la ma war a xam. Du ma ci dugg ci détails yi Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Défendre ma Adji Sarr, défendre ma Ousmane Sonko.
Bu demee.
Non.
Non, Ngoné, bul attaqué.
Non, Ngoné, man kay. Bamba, Fii ku fi wax ne, barke sëñ Bamba, ku fi wax ne day défendre Adji Sarr, ma taxaw ba ne la défendre ma ko, du ma ci dugg.
Non, day daw, yow mën nga quitter plateau.
Damay bañ ñu quitter plateau.
Samay mbokk di ma seetaan, samay xarit, samay am di jàmm, man may takkale sama jëmm ji ak Adji Sarr, sama jëmm ji ma di ko takkale ak Adji Sarr, loolu xalaatuma ko ci àddina.
Calm down.
Mukk ci àddina, du ma ko nangu de. Wóor na Serigne Touba, ku ma ne da nga koy défendre ma dag la, du ma ko nangu. Bamba, wax naa ñëpp di ko dégg tak.
Damaa ragal ne sax man Ma jóg talaata ko mu dali àll.
Défendre ma Adji Sarr, ànduma ak Adji Sarr, lijjantuma problème Adji Sarr.
Ah, défendre Adji Sarr Dégg li ma la wax ni du deñ. Mënoo ne carrément jugement boo xam ne wàllum viol boo xam ne teg nañ ko ci suuf ba wane ne viol amatul. Loolu ba ci ko ne bu ñu woowee Adji Sarr.
Ay waay, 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 Bamba, te maa jéggal ma jëm.
woo Ousmane Sonko yaa doon maître El Hadji Diouf.
Non, billaay Bamba, li àdduna jaralu ma ko.
Yaa doon avocat am.
Àdduna jaralu ma, non, àdduna ma jaralu défendre Adji Sarr, barke alxuraanul karim, ajjana moo.
Kon bu ñu woowee Ousmane Sonko.
Oh,
bu ñu woowee Adji Sarr, këj ci Ousmane Sonko.
Bamba, bi may woo ma nga wax ne dañ fi wax tudd Adji Sarr.
Mais s'il vous plaît, léegi léegi.
Non, bi may woo yow mii yaa ma war a wax ne
Bu ñu woowee Adji Sarr, tant que mi ngi koy wax Bamba, tey fii day écrasé wu de. Kii na bàyyi bu ñu woowee Adji Sarr.
Man Ngom Taalif Matar may défendre Adji Sarr ci àddina.
Plateau bi ba mel ni doom.
Non, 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 non.
Oui, ma.
Non, du ma défendre Adji Sarr.
Pour sauver débat bi.
Non, mais
on est obligé ñu jàll ci.
À tout moment mën naa ko PCT ah.
Mais waxal téléspectateurs yi ne leen Ngom défendre Adji Sarr.
D'accord, léegi on
Wax ko, wax ko, wax ko.
Téléspectateur yaa ngi nii, commentaire yi wàcc ñëpp xam na ne yow.
Wax ko.
On est obligé ñu jàll ci beneen.
Waaw, ah, très bien.
Infiltré.
Waaw, sérieusement, sérieusement.
Ah, mais nag-
Sérieusement, mais bala ñu cee jàll, mbokk yi ni seetaan, man Ngom Makhtar Taalif mii mosuma défendre Adji Sarr, mosuma toog di ko défendre, jiimuma ko défendre, waajuma ko défendre. Man lu salte kenn mosuma ca xam te bëgguma dugg ci lu salte. Te dossier boobu man dama jàpp ne lu masa salte la, mosuma cee ànd, mosuma ko défendre, xuma lu ko défendre. Ngoone seytaane képp a tax mu bëgg maa jaxase ak askan wi.
Alors c'est bon maintenant, d'accord, léegi dañuy jàll
Mais Ngom, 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 bu ma joxatee nga bàyyi may eggale.
Xeex
Non, waaw, bu fekkee normal la.
Bu fekkee
Man kenn du ma jaxase.
Yow, mais li ngay wax nii Mais yow li ngay wax nii dara normal ci.
Kii bëggul dégg.
Waaw, may man li normal mooy nga bañ maa taxale jëmmi Adji Sarr.
Ngom, tu es condamné.
Bamba, xam naa ne lii tey dina rax.
Non, nañu bàyyi débat Nañu bàyyi.
Déedéet. Bamba, Bamba, wallaay Bamba.
Waaw.
Bamba, damaa sonn ci sama bopp.
Léegi nañu bàyyi.
Sonn ci sama carrière. Am ak njaboot te am na lu Bamba yoo xam ne bëgguma ñu ne ca la ma ca doon. Doonuma ci, waxuma ci, defuma ci. Ngir yàlla nangul leen ma loolu. Défendre ma Adji Sarr.
Yow moom doo Abdou Nguer, doo.
Maari day non, Bamba, man dugguma ci détail yooyu.
Voilà, doo ñi.
Man je suis libre. Vraiment.
Ok, c'est bon maintenant. Léegi ñu jàll feneen ah, parce que honnêtement. bëgg naa débat bi continuer et que xam naa ne bu ñu nekkee fii du ñu débat bi du egg.
Moo baax de.
Ah, plateau bi sax mën naa mujjee neneen.
Ah, gën de.
Donc voilà, ñu calmer waa tension yi. Ah.
Mais nag Ngom ruube na ba nit ñi xamuñ ne kaaw Adji Sarr boobu dafa Adji Sarr a làqatu ci ginnaaw, mais li ci am njëriñ dafa bari.
Ok.
Non, ruube nga ba.
Waaw, waxal loolu, wax ko te bañ ma cee taqal.
Non, man taqaluma pour Sax ma Man léegi su ma waxatee nga dog ma rek, da ngay défendre Adji Sarr.
Waaw, wax ko, wax ko, wax ko. Léegi wax lu li ci leer, waaw.
Kii avocat
Waaw kay, waaw. Léegi li ma bëgg a wax Ngom mooy li ci laxasu nag dëgg la nag, c'est humain nag quoi. Ngom, ñu bàyyi kaf geeg nang, mais nag xam nga ne carrément Ngom ñaan ñu ko Yàlla bu ci sa tuut tànk demoon di génn di la jëndali suukar ak warga, ñu ne ko teel doo waxee nii, nan waxante dëgg.
Ay waay, nan laa waxee?
Non, mooy 83 personnes yi tamit ay doomi jàmbur la.
Nangu naa.
Nangu nga. Léegi nag ñun waxatuñu viol bii ngay wax.
Waaw, dama ne ku dégg ku wax viol.
Loolu amatul. Non, amatul.
Dama ne.
Kin ko jiiñoon moo fi teg joomaay.
Ay waay.
Kon kooku atte na boppam.
Ay waay, dama ne.
Amul kenn kenn kuy def viol ñu génn la nga teg ki fi nekk.
Dara maa ko Dara maa ko Ëllëgi réew mi ak fi réew mi bëgg a dem, man laay sàmm.
Waxatuñu loolu quoi.
Dama bëgg ñu liggéey réew mi te dem te bañ a duggaat ci lu ñuy arrière la waat di ñu tardeel. Billaay, loolu rek laa wax.
Ah, ñu liggéey, ñu liggéey.
Ñu liggéey réew mi, avancé ko.
Bamba, Bamba.
Barke Yàlla, nañ liggéey rek avancé.
Baax na, baax na.
Te bañ a delluwaat 2021 mu ni tardeel.
Du ñu bàyyi, du ñu mus a bàyyi. Da koy défendre parce que bëggul ko ci leeral.
Bilaay wallaay.
2021 quoi.
Non, bilaay Bamba, gis nga dafa am dossier yoo xam ne bu si delluwaatee Bamba, bilaay dinañ tardé.
Non, aji moom
Yebal la rek.
Barki alxuraan, xoolal, dama lay wax lu ndaw. Gis nga Macky Sall bokk na ci li gën a tardeel premier mandat.
Bëggoo ko Bëggul ko waaj de.
mooy problème mu Karim Wade. Billahi ak ñee. Parce que da leen doon topp ba tey juróolu ko dara, indiw dara teg ko ci suñu loxo. Mais liggéey bi lañ soxla mu dox, mu gaaw.
Mais
par rapport ak ñuy arriéraat sunu ginnaaw.
Bu yàq sa liggéey.
Enrichissement illicite quoi, ci la Macky Sall
Loolu man laa bëgg nag. Man xam li ma bëgg Bamba, fa ma dëkk dafa war a am poste de santé minimum, te Bamba amuñu ko. Est-ce que milliards yi ñuy jiiñaate bu ñëwoon tey ji ñun duñ am sax hôpital. Man yooyu laa bëgg mu dellusiwaat. Man moom xaalis bi moom Xaalis bi moom kun bis bu nee nañ ko jële ji, bis bu nee nañ ko jële ji, man jaral na ma bu ñuy dem ma ànd ak ñoom.
Ay milliards moo gën a.
Mais d'accord nga ne gars yi sàcc nañu.
Xaw ma lu ma leer rek.
Infiltré.
Bamba, man kan laay tuumaal ak càcc te aw ma ne leer la? Bés bu justice ne sàcc nga, ma ne sàcc la. Waaye lu ama ci lu ma leer Bamba, wax dëgg Yàlla tamit nag Bamba, man dama bëgg te bokk ci ñuy yàq doomu aadama yi. Man damay bëgg di wax lu ma leer ba xam ne diw sàcc la. Bis wallaahi asim, bis bu tribunal dóore ci taabal ji ne diw ab sàcc la, saa yu ma rombatee ma ne ko sàcc bi. Waaye ama ci lu ma leer Bamba.
Ok.
Wax dëgg Yàlla tamit nag, wax dëgg Yàlla.
Yi daal man daal mënuma comprendre ci débat boo xam ne yow nga ne yow xaalis yi ñu récupéré moo la gënal yow bakkan yi nga xam ne dañoo daanu. Damay laaj ban Sénégal la ñu nekk. Yow xaalis bi nañ ko récupéré te nee nga yow ñi nga xam ne leer na ci kii Sénégal ministre buy fayeeku 2 millions 800 Kooku xëy mën a nekk rek ci benn 5 ans wala 12 ans mu nekk ci multimilliardaire.
Ay waay, waxi neexul dégg-dégg moo neex.
Tey nga ne yow kooku nga gën a comprendre, xaalis boobu moo la gënal bakkan yu rot. Ay bakkan yoo xam ne fii ci Sénégalais Xeexal seen réew.
Duñ génn fii ngir Yàlla.
Dañu génn.
Bamba, génne ma fi waay.
Ah, fii kay duñ la fi génne.
Débat bi dañ ci tourné.
Déedéet.
Ngoone seytaane la, ngoone damay ngoone seytaane la, ngoone damaa bëgg.
Dañuy wax ci làmb ji, ah, dañuy wax ci làmb ji.
Très bien, nan génn fii.
Dañuy wax ci làmb ji entre Siteu ak ki nga xamante ne bii mooy Modou Lo. Tey vraiment am naa ci plateau bi ñaar ñoo xam ne ñëpp seen xam-xam màcc na jëm ci làmb. Wante ngoone soppe Modou xarañ loola, waaye tamit di soppe ki nga xamante ne bii mooy Siteu. Ah, ndax maa ngi ko dégg, naka nga gisee làmb ji? Siteu bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dem def na. Nit ñi nee nañu surprise, ñeneen ñi bu fans Modou Lo yi nee nañ gàcce la, ay fans am ne surprise la parce que yóbbu na Modou Lo ardo. Yooyu dama lay bàyyi nga analyser ko après.
Bon, di wax rek ne combat bi dans l'ensemble combat la boo xam ne neex na lool nag, neex na lool, mais ñu gis ci nag yu bari, ah, facette yu bari. Siteu boo xam ne ñu gis physique bi changé, maanaam Sénégal ba bari sax Sénégalais yu mu bett. Quand on sait que ne Siteu sax boo koy gis avant combat toujours day solu ba doo xam nu mu nekkee, mais mu indi état boo xam ne maanaam surprendre na sax Modou Lo. Mais di wax rek ne tamit banlieue ñoo ma yónni laay wax, maanaam di wax Siteu il faut mu yokk courage am. Soo seetloo ci biir làmb ji dañ ko jox conseil boo xam ne conseil bu baax la, mais bi nga yóbbu Modou Lo ardo deux fois, conseil boo dafa war a dañ, parce que en football, en basket, en handball, da ngay gis stratégie day changer selon physionomie match bi. Mais physionomie làmb ji démb dafa laajoon Siteu démb mënoon naa Modou Lo mënoon na ko yanu yanu ba biir weex dóor ci suuf sax te gàcce du ci am, ndax lenn am na fa mooy Modou Lo kenn muusu ko malmené te Siteu malmené na ko, mooy yóbbu na ko ardo deux fois. Loolu waroon ngaa jël stratégie bi ñu la joxoon, nga xam ne physionomie fu làmb ji li mu laaj moom mooy nga foncé. Amul sa benn supporter bu ñu waroon mer ci loolu, ndax ba ku bëre mooy daanu. Mais ñu gis tamit ci analyse yu làmb mu éviter daanu bi, éviter daanu devant le roi des arènes. Mu nekk loo xam ne tamit jox nañ ko défaite ci décision arbitrale, VAR, ñu dem VAR, mais boo seetloo tamit xaw na nekk ndam, parce que tamit làmb ji bari woon ñu doon wax nan lii du combat. Ñëpp moom lañ doon wax. Siteu def ak moom 3 3 10 3 10 minutes ba ni mu jeexee, Modou Lo yëkkatiwu ko daan ci suuf. Décision arbitrale la, moom mooy génn yi mu génn ci saako bi. Mais di wax ne Siteu, il peut faire mieux que ça. Am na fi mu tolloon ci làmb ji démb, mënoon na am leen lu lii. Buñ ci génnee nag ndogalu Yàlla. Waaw, gis nañ ne il pouvait faire mieux que ça. Donc gis ci physique bi, ci confiance bi mu am, ses supporters, ak tamit à la grande surprise générale, maanaam ni mu def ba yóbbu Modou Lo ardo ñaari yoon te gaañoontu ko, da ko gaañ. Quand on voit les images, da ngay xam ne carrément foofu waroon na ci am une certaine confiance pour def leneen lu wuteeg ni mu taxawee rek taxaw ci gàddam, parce que gis na ne Siteu dem na ba am Modou Lo ni mu ko war a amee, te Modou Lo amul dara, mais gis ñu benn réaction. Donc loolu ci attention bi ñu ko digal la avant le combat moo waral mu demee noonu.
Allez-y, Ngom.
Waaw, gis naa ne fi Siteu, man dama koy féliciter, parce que man, comme ni ma ko doon waxee démb rek, ñoom ñaar ñëpp lay féliciter, ndax kenn ku nekk def nga la nga war a def. Mais xam nga tamit Siteu, Bamba, suñ la manee ci biir match, yaakaar naa soo bëggee.